On avance.
Vraiment. Alors Matar, yow it plainte ki nga xam ne nag moo di Bouba Ndour, jëmale ko rek ci Ibrahima Gueye Nay Leer ak Feuz Niang. Moom jàpp na ni Feuz daf ko jotu ko, mu envoyé ko message WhatsApp, yëkkati si ay kàddu yu doy waar. Yow it sa réaction par rapport ak boobule plainte.
Waaw, xam nga Ibrahima Gueye Nay Leer d'abord dama ko wax si moom tuuti rek, parce que heure bii nii sont parmi les rares patriotes yi nga xam ne Ibrahima Gueye Nay Leer, rare des patriotes yoo xam ne ñu ngi seen tool yi di bay.
Wallaahi.
Soo xoolee fu statut WhatsApp am, da ngay xam ne kii peut-être état da ko doon accompagner sax pour ci li ñuy wax autosuffisance alimentaire ñu am ko si wàll bu nekk.
Wallaahi dëgg. Wallaahi.
Te lu gën a garaaw mooy dafa juum, nee na. Génn na wax jéggalu, baalu àq.
Wallaahi, maa ko jël fii en direct si 313.
En direct yaa ko jël. Mu wax jéggalu parce que xam na ne def na erreur. Parce que guleet nag du benn yoon ñuy dégg lu ni mel. Que taal leen kër gi. Ñu rafetlu wuñ kàddu gi. Ñun moom rafetluñ ko. Moo tax ñu ne nañ jàppale Ousmane Sonko ci liggéey bi ñuy liggéey pour baaxal Sénégal. Parce que des fois ñenn ñi dinañ leen merloo, dëgg la li leen waxloo dëgg ñoom tax ñu def vidéo di wax mooy dañuy gis ne kat seen leader ñu ngi koy wax leen lu métti. Te Ibrahima Gueye Leer moo jël doomam tuddee ko Ousmane Sonko. Doomam bu góor la tuddee Ousmane Sonko, boo ko def si njëkk tuddee doom Ousmane Sonko. Donc am na benn amour boo xam ne am na ko ci envers son leader ba mënul déglu yenn kàddu yi. Kenn chroniqueur di yëkkati kàddu yi di ko wax Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko ba léegi plaintul diw boobu noonu. Léegi nag ñu ne Bouba Ndour kat moo war a ñëw ne day plainte. Ba pare insister ne plainte bi wàllu diffamation la. Donc Ibrahima Gueye Nay Leer dañ ko topp wàllu diffamation. Feuz Niang ñu bëgg ko toppee li nga xam ne moom mooy wàllu injure publique, parce que nee na WhatsApp la ko lii wax ko ay kàddu ba yëkkati ay kàddu saaga. Ñu ne est-ce que loolu guleet la biir penc mi? Xam nga ban saaga moo gën a rëy? Daal wax na ko léegi, mooy saaga bi nga xam ne da nga jël ay sénégalais yoo xam ne ay ndaw yoo xam ne defuñu dara si biir penc bi, lu dul bëgg seen réew, défendre seen les couleurs de la nation, le vert, le jaune et le rouge, ak étoile bi si digg bi, ne ñun kat dañuy marche xeexal askan bi. Nga jàpp leen, tuumaal leen si sa média, si sa médium également. Jàkkaarloo bu Ndour ñaata yoon la tudd xale yi ne xale yooyu ñoo def te defuñ, te boobu ba léegi xale yi porté wuñ ko plainte.
Bari na fi moom.
Ibrahima Gueye Leer Gueye Nay Leer ni bu mu tiit benn yoon, bis bu ñu ko woowee na dem toog, parce que nag tribunal dafa am loo xam ne dañ koy woowee de. Nit ku jéggalu juge bi, bis bu boo nangoo da ngaa jéggalu, juge bi dalay bàyyi nga ñib su ko neexee. Mais nag dëkk bi dafa am yoon léegi. Moo tax ñu ne la ba Ousmane Sonko waxee ne moom d'accord kenn di saaga, wala jël na vidéo kenn envoyé ko pour kooku ñi mun ko woo mu ñëw wuyu si, moo lay wan ne moom buggul doxul si li nga xam ne mooy injustice. Ñu yombalal ko moom liggéey bi, moom Ousmane Sonko, parce que liggéey bi mu nekk di liggéey nii àndul ak wax. Te lenn rek mooy le plan bi nga xam ne moom la waa GFM bëgg a teg wala waa TFM, mooy ñu fexe ba perturber. Parce que ñoom ñooy le pire ennemi projet bi. Man dama jàpp ne ñoom la, parce que ñoom mosuñu bëgg li nga xam ne mooy Sénégal am changement, parce que ñoom ñu si bëri tey suñu sañoon seen ceeb fi mu doon tooyee ba léegi foofu lay tooyee. Waaye bañ ñëwee bañ tëjal leen robinet yi, tëjal leen lépp, ñu xam ne léegi ku war nañ mën a fay impôt, ñu ne Ousmane Sonko. Ñu dem ba xam ne Ousmane Sonko nee na plateau yi suñuy leader yi dañ xam fu ñuy dem, ñu ne Ousmane Sonko encore. Lu xew ñu ne Ousmane Sonko, alors que doo mës a dégg benn yoon ñu ne président de la République, parce que l'homme qui dérange ñi nga xam ne tey bëgguñu askanu Sénégal moom mooy Ousmane Sonko. Pour mu leer. Kii dérange Sénégal fii kenn la te muy Ousmane Sonko. Suñ sañoon du musa sax doon sax candidat élection yi ñu jëm ëllëg. Suñ sañoon du sax bokk ci gouvernement président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Mais man fi may waxee rek mooy Bouba Ndour na am yërmande. Parce que doomu aadama moo jug nga ne dafa wax day taal li nga xam ne moom mooy xale yi dem leen ngeen taal GFM. Mais am na ko fi waxoon. Fan la mujj? Amul ku ko taaloon, ñu ne booy Pastef ñoo ko taal. Te ba léegi amul preuve booy Pastef ñoo taal loolu. Yaa ngi gis booy Pastef yi des fois duñ def dara. Manipulation dafa bëgg ci bëri si réew mi. Jamono yi élection yi nag wala jamono yi manifestation yi nga koy xam. Di nga gis kenn taal benn bërëb, ñu ne awa booy Pastef yi ñoo ko taal. Pour rek koleel mu leen motif ne leen seen leader moom moo def li ñu mel. Est-ce que yaa ngi seetlu? Moo tax ñu ne bis bu ñu xoolaatee événement yi bu baax, même bis bi nga xam ne moo tàqoon fi nga xam ne moo Yaraax, man génnewu ma si ñi nga xam ne ñu tey ñoom ñoo nekkoon au pouvoir. Parce que ça demande ça dafa am loo xam ne xel moo ko dul nangu.
Moment bi nga xam ne xale yi ñoom li ñu yuuxu mooy démocratie. Yow nga jàpp leen, tuumaal leen ci sa journal, tuumaal leen ci émission jàkkaarloo. Am Imam Alioune Badara Ndao amul loo ko waxul ci biir émission jàkkaarloo. Abdou Aziz Niang amul loo ko waxul ci biir émission jàkkaarloo. Mag François Makabou amul loo ko waxul ci biir émission jàkkaarloo. Fulbert Sambou amul loo ko waxul ci biir émission jàkkaarloo. Yow toppuñ la, kii yëkkati ay kàddu, man rafetlu ma kàddu yi. Yow nga taxaw ne yow da nga ci profité pour na da nga ko bëgg a topp. Ibrahima Gueye leer leer amul seen temps. Mu ngi ci tool yi di bay. H24 mu ngi ci tool yi di bay.
Chaque jour mi ngi ci.
Chaque jour moom laa gis ci leader boo xam ne chaque jour mu ngi ci tool di bay.
Ndaanaan la de.
Wóor na Yàlla, chaque jour laax mu ngi ci tool di bay ba pare bëgg réewam. Te soo demee këram doo su ne la toogal. Doo toog.
Lu leer nga wax.
Yow la yemale ak doomam.
Wallaahi dëgg la, loolu kay man maa koy seede.
Magal Tuubaa soo demee këram da ngay fekk moom ak ñi nga xam ne ñoom lañ tuumaaloon force spéciale, ñu toog nii di waxtaan, ñoom yaaya ak ñu ni mel. Donc am na yenn yoo xam ne waroo see profité ne da nga bëgg a jël koo xam ne famille la. Da moom day dundal fa ay njaboot. Nga ne xamal jaar si profité rek pour gàkkal yëf yi. Moo tax sànq fu ma li ma la waxoon foofu laa jeexalee, mooy que ñoom aussi nañ dimbaliwaat Ousmane Sonko que bu ñu bañ a agir de façon naqar. Bu leen nit wax seen leader dara rek bañ jug mer. Nañ xam ne ñoom jamono jii nii nekk nit ku nekkoon nekkatuñ ko, parce que yaa ngi sa noon balaa mu lay gën a mun a attaquer fekk nga dominer ko, parce que boobaa day xool fan lay jaar pour déstabiliser la. Moo tax ñu ne Pastef ñu si bëri dañu nekk di leen bëgg a déstabiliser. Mais buñ nangu benn yoon ñu bëgg leen déstabiliser, buñ nangu benn yoon ñu bëgg leen dugal si guerre boo xam ne du seen guerre. Ñoom nañ leen bàyyi ñu guerre seen guerre, yéen ngeen guerre pour dimbali Sénégalais yi ba dund bi nga xam ne bëgg nañ mu wàññeeku mu wàññeeku. Aussi ngeen fësal li nga xam ne moom mooy projet bi nga xam ne tey gouvernement ñu nekk au niveau du gouvernement ñu ngi koy liggéey, ngeen wane lu ñu mel. Parce que nit aussi am na fay toll foog nga sérieux, nekk duñ ci benn moment boo xam ne de résistance la. Dañ nekk dal Sénégalais yi nag léegi liggéey leen. Te lu gën a garaaw nag mooy nga am benn population boo xam ne dañu ànd ak yow. La majeure partie de cette population ay ndaw lañ. Lu nit ñi wax mu doon loo xam ne nekkul, loo xam ne jaarul yoon, nekkul dëgg, ñu génn ko dajj ko na ah lii lii ak lii, lii ak lii. Donc ñoom amul leen lu ñu war def lu dul ñi nekk ci yoon, liggéey lu ñu war a liggéey, ku nekk ci loo nekk ak domaine d'activité booy liggéey, nga góorgóorlu ci ba jëm ci embaucher ay ndaw yoo xam ne ëllëg dinañ la mun a liggéeyal, ëllëg dinañ mun a liggéeyal Sénégal. Parce que nag pour Sénégal baax du si laa état moom si état lay jaar de. Pour Sénégal baax, man sama bopp damay xool nan laa war a mun a def tey ba jëriñ sama réew. Te balaa ma jëriñ sama réew nag dinaa génn si yenn détails yi. Mooy Ibrahima Gueye Neer may waxal nii muy dégg mu ñu seetaan, kilifa la. Dañ ko bëgg si réew mi. Am na ay nawle, bëgg na njabootam, bëgg na Sénégal, bëgg na son leader Ousmane Sonko. Donc lii bu mu ko dalati. Waaye heure bu ko yoon woowee na dem wuyu ji, mu xam ne nag patriote yi ànd nañu ak moom. Donc amul leen lu muy tiit, que ça soit également ki nga xam ne moom mooy Feuz Niang, moom mi nga xam ne moom lañ wax ne moom peut-être moom moo envoyé vocal bu Ndour. Vocal bu 2 minutes, di ko yëkkati ay kaddu, di ko wax ay kaddu yoo xam ne nekkul kaddu yu ñu rafetlu, ba di ko accuser ay mbir si mbiru seen Petit Gallé, di ko menacer également moom si Bouba Ndour lu mu wax. Waaw, ak Sénégal bind ko bay tudd ay mbiru formation ak ay mbiru si Ndour ak yu ni mel. Xam naa loolu enquête dina ko leeral. Waaw, ba doolu nekk xam dañ koy rafetlu. Di wax nag na yoon def liggéey, parce que Sénégal réewu yoon la. Président de la République wax na ko, Ousmane Sonko également wax na ko. Ba si lu si am rek di ñaanal ki nga xam ne mooy Ibrahima Gueye leen leer, suñu borom daal di koy suturaal, génne ko si problème bi ni mel.
Allahumma amiin. Matar.
Oui.
Démb suivre nañu sortie bi Barthélémy Dias def sur la télé Futurs Médias. Mu am kàddu yu mu fa yëkkati. Bokk na sax si nguur gi bu nu moytuwul 2027 du leen fi fekk. Mu waxaat aussi nguur gi.